MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69 28 ou au 77 826.
Acca, jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñuy suivre seen site bi di Lutte Sénégal TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar comme ni ñu koy defee chaque jour rek, di leen toppal champion yi, ndaanaan yi ak ñu bokk ci làmb. Moo waral tey ñu sol suñu dàll dugg ci benn ruq nag, fekk fi un grand champion di ndaanaan nekk ci biir làmb, liggéey ci lu am solo, ah, muy Gris 2. Naam, bi mu duggee ci làmb yàgg na yàggut, mais marqué na ci empreinte ba ku wax làmb wax ci mbër yi rek di nga ko ci boole, muy Gris 2. Ñu fas yéene waxtaan ak moom carrière am, début ba fi mu toll ak li nga xam ne mu ngi ci kanamam. Dañ koy bàyyi mu nuyu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Gris, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, le grand, maa ngi lay fay, di nuyu téléspectateur u Sénégal, Lutte Sénégal TV yëpp. Di nuyu monde entier, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu ñaari waajur, di sant sunu sëriñ Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu ak bépp kilifa diine rek bu nekk ci réew mi. Di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi, di nuyu sama famille yëpp, rawatina sama yaay, di ko ñaanal gudd fan ak wér.
À travers Lutte Sénégal TV, boo ñu dee présenté Gris 2, naka lay demee?
Ah, Gris 2 moom, xanaa yéen ñi nga xamante ne yéen ay reporter nekk ci làmb, yéen a mën a wax Gris 2, mais Gris 2 personne moom mooy Gris 2 benn taalibe la. Waaw, taalibe la, parce que Gris 2 moom, quoi qu'on dise rek, loo mënti wax, lépp lu ma Yàlla mënti defal, taalibe bi moo ma ci gënal. Waaw, moo tax loolu rek laa lay mën a wax. Gris 2 daal benn taalibe la.
Benn taalibe. Mais Gris 2, lan moo ko poussé à 100% ba mu dugg ci làmb? Dafa ñëw fekk magam di bëre moo tax mu dugg ci làmb, wala dafa nekk loo xam te ne bii dafa nekkoon passion?
Waaw, làmb nag moom, ñun ay boy Medina lañu. Ñaareel bi mooy ay taalibe lañu. Taalibe moom en général di nga mën bëre, mais musuma woon xalaat ne dinaa nekk mbër ba may nekk ci daara ji, parce que ñu ngi woon ci beneen niveau di gisee neneen. Mais daal làmb mën nga wax ne accidentellement la ñu dal. Mais xam naa influence bi nag li ci Gris nekkoon la, ñu ñëw di ko gunge. Xam nga, gars yi di ñu ci encouragé. Loolu daal bokk na ci li ko sabab. Influence daal am na ci, mais du lu ñu programmé.
Boo ñu dee rappelé, kañ nga dugg ci biir làmb?
Làmb ñu ngi ciy dugg nag première ba ñu ko commencé di fooye ci di fréquenter gars yi, parce que mës nañ ko moom di fooye même bañ nekkee daara. Dañ doon bëree foofu Ndar ak ay mbër yoo xamante ne ay champion lañu foofu. Ñuy foog ñoom ci booru géej yi, dañ ma daan wax: "Doo ñëw ci mbapat bi, yow boo ñëwee fii kenn du la daan." Affaire yooyu, mais ñun dañ doon fo rek. Ba ñëwee fii tamit sunu mag di préparer ba Gris di préparer moog Yékini, ci laa njëkk a fréquenté mbër yi. Ñoom Boy Naar, Balla Diouf, ñoom ñëpp ñu nekk regroupement. Bu ñuy dem din, man ci suuf laay toog di leen xaar. Balla Diouf ak Boy Naar bokk na ci ñi ma ci gën a poussé, parce que dañ ma daan wax: "Xoolal, ñun ñi ngi entraîné ba dee, mënuñu ngand, yow xoolal ni nga toll." Xam nga, des fois nit songu ma ci, kenn mënu ma ci woon yëngal, te boobu entraîné wu ma. Ku ci ñëw bëreeg man dama lay daan. Xam nga, loolu ñoom it ñu ma ciy pousse. Premier mbapat bi ma def Parcelle la woon. Waaw, mu nekkoon 72 heures, Moussa Sy organisé ko. Boy Naar daf ma doon topp: "Demal ci mbapat bi, yambar nga, tàppen nga, da nga ragal." Ba mbapat boobu sax ñu bëri ñu ko suivre. Ba may bëre sax benn genre bëri kersa daf ci nekkoon, parce que dama daan dem bëre rek pare solo sama yëre toog ci ginnaaw. Noonu laa def ba te ay champion yu bëri ñu ngi fa woon. Ñu bëre ba Yàlla dogal ñu jël ko, commencé am nag confiance di dugg quoi.
Kañ nga dem ba sentir ni man mii kat làmb am naa ci cër te war naa ci bokk à 100%?
Non, man moom wàllum lépp lu may dugg rek, première ba ma ci duggee rek, man musuma gëm ne sax nit war na ma mën a daaneel moom, même ma nekk mbër ak ma ñàkk nekk mbër. Parce que xam naa ne bu dee kàttan wala xelu bëree wala fit wala ay affaires yooyu yëpp, Yàlla dimbali nañu si quoi, ba ñeewuñu si kenn. Waaw, mais ñun bañ ci duggee rek jàpp nañ ne lii dinañ ci def dara.
Def nga ñaata combat?
Waaw, def nañ 11 combats nag. Waaw, am nañ 10 victoire ak benn sarax boobu moom ñun.
Sarax wala jël bu leer.
Waaw, jël la, mais sarax la quoi, parce que dañuy jàpp ne liñ naan kuy bëree mooy daanu. Man loolu rek laa ko jàppee. Waaw, parce que doon nañ bëre bëre yu gën a difficile yooyu. Doon nañ am façon mbër yu am même profil boobu daan ci génn. Waaw, mais man maa ko tuddee sarax rek, mais defet la. Waaw, defet defet la. Waaye benn boobu daal la ñu am, te xam naa ne ku gàttul fan doo gisaat beneen. Waaw, parce que lépp bañ jugee ci loolu ba léegi am na lu bëri loo xamante ne boolewuñ ko woon ci làmb, te léegi day ñëw, day bokk.
Léegi sa 10 combats yi, maanaam sa 10 victoires yi, bëri ngeeg Ansu Booy Soosé, bëreeg Auguste Mbagnick Sène, bëreeg ay ndaanaan, ay Ablaye Ndiaye, ay Pakala. Sa combat yooyu, ban moo la ci gën a marqué?
Non, man nag moom damay xaw a yor jikkoy man lu ma fàtte daal dama koy fàtte quoi, parce que man moom ci lu may dem rek damay jàpp ne tey boo ma doon laaj carrément li ma gën a enregistré, li nga xamante ne moom laay doxee di ko xalaat di def lépp, mooy défaite bi ma am ci làmb boobu daal. Moom laa xam ne touché ne ma te du ma wàcc mukk. Waaw, mais à part ça moom lu ma passé moom yëpp a yem ci man.
Mais xanaa mbër dina am ndam, savouré ko ak ay mbokkam ak ay nitam, kontaan ci trop.
Waaw, mooy yëpp rek, yëpp bokk man nu ma ko.
Amul bu ci gën a raw?
Non, amu ci moom, wax dëgg fa Yàlla. Yëpp a yem, dañuy ñëw fii gàlle bégee yeewu suba noos, ñëpp sant Yàlla, ñu continuer waat nekkaat ci affaire yi.
Damay ñëw sa défaite bi muy sa diggante ak Reug Reug. Avant tout, Reug Reug lan moo la boole woon ak moom ba tax nga jël ko? Loo jàpp ni maanaam carrière bi, ci biir carrière bi, maanaam palmarès moo leen boole wala coowu làmb la wala xaalis moo leen boole ba tax nga jël ko?
Waaw, Reug Reug dama ci doon am ay profil yu bëri, parce que man Yàlla daf ma nattoo kon li ñuy wax naan ku nekk fi say adversaire di nekk. Man mbëru mbapat bi, mbëru mbapat yi dama ñëw ci làmb rek ñu féete ma leen, parce que mbër yu bëri dañ ma teggi, mbër yu bëri bëgguñu bëre ak man. Ba léegi problème bi tey ñi nangu ñi war a bëre ak man, bu ñu bëree woon ak man bu yàgg, kon instant yi nii Gris 2 ñi ngi koy wax mook diw wala mook diw ci kaw. Mais dañoo ñëw ci làmb, amuñu sensu nit ñi bëgg bëre ak ñun. Ñan lañ doon bëreel? Mooy ñiy jóge ci mbapat bi, ay champion d'Afrique rek, ay Auguste fii, Pakala fii, Ablaye Ndiaye fii, ñoom ñëpp dañoo tojoon mbapat. Ñooñu rek lañ doon am chance bu bëre ak ñoom. Te comme que ñooñ dama see daan trois, Reug Reug tamit fël la, gars yi jàpp ne kii xanaa dina sauver l'honneur bi. Xam nga far mu ñëw, Yàlla tamit defal ko muy sansam quoi.
Gis nañ bi combat bi taxawee, ñaar ku ci nekk joxalante seen morom kàddu. Palmarès boole wuñu, li nekk sa bopp nekkul sa bopp. Ñu gis wax ji ni mu bëree ak combat bi ni mu terminé.
Waaw, noonu la rek. Man moom même combat moom laa yem yëpp ni ma koy aborder. Man bu may bëree daal damay gëm ne kii maa mën sur tous les plans. Teewul du ma wax wax bu dépassé, du ma wax dara. Man moom du ma génn tempo sport quoi. Waaw, maa la ëpp doole, maa la dàq bëre, maa la ëpp fit. Loolu sëñ naa ci waranteeg mbër yi ci làmb ji yëpp. Gëw ma ne kenn ma ëpp doole, gëw ma ne kenn ëpp na ma fit, gëw ma ne kenn dàq na ma bëre. Waaw, parce que dañoo ñëw Fass fekk fa ay nit yoo xamante ne ñoo dàq bëre ci Sénégal. Xam nga, ñu jàngal ñu, ñuy kiiwanteeg ñoom ba ñu nangul ñu. Waaw, kon ñun loolu amuñu kenn kuñ ciy ñee, mais du tax nag ñu dépassé kenn wala ñu jaay lu amul.
Combat boobu, ndax staff bi ak waa écurie Fass àndoon na ci ñu koy jël?
Non, man nag sama combat yu bëri noonu lay demee. Staff bi dañuy wax kii yaa ko raw, kii yaa ko raw, mais xam nga boo amee problème mu adversaire, waroo fi nekk naan kee maa ko raw, kii maa ko raw. Da ngay rek bëre bëre. Te gëw ma ne woon tamit kenn war na ma mën a daan. Xam nga, moo tax lu amateur yi bëgg coow ko rek, man damay bëgg mu am.
Faïence yi nga xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër, da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le choix de